Insurrectionnel, ñuy def naka sudul noonu, di indi ay trouble ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen. Moom Maimouna Dièye mi di responsable jigéen yu Pastef, placé ko sous mandat de dépôt, jaarale ko ci juge d'instruction bi di Mamadou Seck.
Jaajëf président Lamine Gueye. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwee peut-être ci Maimouna Dièye, mu mel ni ne am na peut-être benn soulagement ginnaaw bëri na ci ñi ñu teg loxo, et tey ñu daal di gis ne tam li ñu doon peser ci boppam daal dina luur yëpp comme ay accusation.
Accusation yi moom lourd doon nañ comme charge yu ñu retenir contre moom, mais wér-gu-yaramam tamit, wax dëgg Yàlla, waxoon nañ dès le début que ne mënuloon ànd ak lii di ñu teg ko ci barab, maanaam dugal ko ci kaso. Franchement, li ñuy gis tam des fois ci justice, ñun daf ñuy yéem lool, ndax nit koo xamante ne am na garantie yépp, rawatina maire commune la, gëw ma ne di ko teg ci barab loolu yitteel na leen. Ndax li ñu bëgg a def moo di dañoo bëgg a niñ naan, xam nga, ku ñu teg kaso dañu ne loolu dañ la bëgg a yar, maanaam dañ la bëgg a réprimer aussi, tegaat la ci yoon bu baax. Loolu mooy objectif teg nit kaso. Mais yaakaar naa ne bu amee charge yoo xam ne toppee nañ ko une autorité bu nekk ci réew mi, am ay garantie, jarul ñu koy yóbbu di ko teg ci barab, surtout que moom mu nekk mag, en plus wér-gu-yaramam demeewul noonu. Lii rek lañ mënoon def, maanaam bàyyi ko mu dem. Te lii ñu mujjee def, buñ ko njëkkee woon, parce que humanisme aussi baax na tuuti des fois ci décision judiciaire, te yooyu jar na di dawal, surtout bu fekkee ne nit ki nga ko sekkal nekkul kuy daw, une mère de famille responsable dëkk ci dëkk bi, mënoon nañ koo bàyyi muy dem këram quand même.
Am na solo. Dañuy àddu ci leneen lu soxal li nga xamante ne nag moom moo di pënd bi wëreegul. Loolee la ñuy wax ci këréel bi ñeel intellectuel yu nekk fii ci Sénégal. Mu mel ni nag tey ji gis nañ ne am na ab réplique bu jukkee ci camp bu pouvoir bi, ginnaaw nag lettre de dénonciation bi nga xamante ne 140 ci ay intellectuel daal dinañ ko jébbaloon njiitu réew mi Macky Sall. Bokkoon na ci nag ñu daal di bàyyi kile di Ousmane Sonko. Naka noonu itam jëm ci wàllu rek ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo te jàpp ne liberté d'expression le mbir yi daal di amee. Mu mel ni nag jamono ji ñuy àddu daal dinañoo yëkkati bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di débat politique bi fii ci mim réew, bu ñu sukkandikoo ci Alassane Balde, ñu teewlu ko ci.
Mu mel ni ci jamono ji ne débat politique bi nag tàmbali na soppi xar kanam te doon lu ñuy xaarandi ci ñi nga xamante mooy woy politique yi. Gannaaw coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko ba jon ñi tey nag, sénégalais yi moom tàmmoon nañ ci dégg ay xaxarante, saaga, dem sax ba ñàkkante worma ci seen diggante. Loolee ñu méngale ko ak li nga xamee ni mooy gatsa gatsa nañ ko baaxee di déggee. Jafe woon na lool ñu mën laa dégg, donte sax xalaat bu baax nga yëkkati ci penc mi. Moo ne bokk na ci la gën a ñaaw ci ab société bi nga xamante nag dafa yàqu, buñ demee ba ay musxalaf di ay kàddu yu ñaaw ci biir penc mi. Mu mel ni yëf yi mu ngay tàmbalee soppeeku ndànk-ndànk gannaaw coow li nga xamante ni ay intellectuel daal nañ koy yëkk jamono ji ci seen biir. Ñoom ñooñe nag di xaxarante jaare ko ci seeni xalima. Bu ci njëkk nag mooy 140 yi nga xamante ni ñoom jaar nañ yëkk seen ay kàddu, bind benn bataaxal jagleel ko njiitu réew mi président Macky Sall, di ñaawlu teg loxo yu bëri ñu nemmeeku jamono ji, waaye ñu teggi loxo ñi nga xamante ni dañ leen jàppe ay détenus politique, rawatina kii di Ousmane Sonko, ak lépp lu nga xamante ni nag day gàqal li nga xamante ni mooy démocratie sénégalaise. Tontu bi yàggul it bawoo ci ñi nga xamante ñooy fare ci nguur gi, ñoom it yëkk seen i xalima bind ngir daat leen tontu. Loolee nag la ñu ma xaarandi ci ay nit yu civilisé, moo xam saaga, xuloo wala jaayante doole sax doonut lu ñuy xaarandi ci société bi nga xamante nag dañoo jàpp ni société bu civilisé la, bu ci mel ni sunu bos. Moo ne ci biir langu politique bi nga xamante ku ne am nga fi nga féetee, teewul waxtaan daal di am, ndax wute gis-gis mooy cëslaayu démocratie.
Alassane. Fatou Abdou, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom moo di débat bi, gisoon nañ fan yee Felwine bi mu génnee, Yoro Dia tontu na ko, ñu gisaat ñi nga xamante ne génnaat nañ tey ñëwaat tontu ñi nga xamante ne ñoom ñoo génne woon pétition boobu. Ban jàngat ngay def ci niveau bi nga xamante ne gis nañ ko jamono ji ci débat politique?
Waaw, xam nga ñu ngi koy ping pong, ku ci nekk yaa ngi wax sa morom di la tontu, mais au moins acceptons et nañu nangu ne am nañu démocratie, même bu dee tuuti la, même si am nañu ay rëq-rëq ci loo xam ne dellu ginnaaw la ci droit à la marche, à la manifestation, dajaloo ci bërëb wala def conférence de presse, takk der yi ñëw barricade ko, ak yeneen yoo xamante ne ci ay délit d'opinion ñoo xam ne dañ leen teg loxo parce que dañoo wax seen xalaat wala dañu appartenir à un parti politique. Foofu lu ñu mën a génnee rëq-rëq la, autant ñu mën a xam ne am na ci avancée yoo xam ne elles sont restées intactes, maanaam kenn dindiwu ko, muy cette liberté d'expression de certains. Ñoom sax wane nañu ko. Et aujourd'hui lii la ñuy xaar. Xam nga ñoom lenn rek li nga leen di mën a ŋaññee mooy dafa xaw a trop tard. Au moment où dëkk bi mi ngi metti lool, ci boobu la ñu waroon génn, parce que c'est moment boobu la ñu soxla woon un débat d'idées, une confrontation des idées, maanaam ne idées yi di xëccoo, ne idées yi di xuloo, ne idées yi di mer. Gis nga, bu fekkoon ne ñoom jël nañu seen place, jël la plume comme ni ñu ko defee nii, doon ñu wen yegg ci wàcc ci mbedd mi.
Doonuñu woon yegg ci manifestation, doonuñu woon yegg sax ci lim ay nit yu ñàkk seen bakkan, lim également ay saccage, lim également ay yàqute, parce que boobu dañu jël seen place. À un moment, ils avaient déserté les plateaux. À un moment, waxatuñu. À un moment, politique yi kese ñooy wax suba, ñooy wax bëccëg, ñoom ñooy wax ngoon. Au moins jubóowuñu, ñu ngi xëccoo, mais relevé nañu le débat à un niveau boo xam ne sori na, yéeg na, amené nañ la barre très haute. Ñu bañ a juboo wala ñu ñàkk juboo, kenn ku ci wax mën nga ci jël lu baax ci li mu wax, comme am na ci ay rëq-rëq yoo xam ne mën nga ko ci jël ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a écrire la lettre, dénoncer li nga xam ne mooy les dérives yi ñu yaakaar ne dafa am, jàpp ne la war nañu préserver suñu démocratie. Mais ñu waroon wax ci yu bari yoo xam ne également jaar na fi te waxuñu ci. Ñii tontu également ñu reconnaître que ne bëri na ay rëq-rëq ci suñu démocratie yoo xam ne war nañ ko joyanti. Am na ci loo xamante ne nag ñoom wax nañu ne ñu ngi koy préserver te am na solo ci Sénégal.
Am na solo. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwee ci wàllu, ndax mën nañ jàpp également que ne c'est de bonne guerre bu ñu gisee pouvoir bi def réplique pour préserver li nga xamante ne moo di image yu république bi?
Waaw, parce que c'est une bataille d'opinion, Fatima. Bu fekkee ne ñii ñëw nañ tegee nii, maanaam def synthèse, ñoom it faaw ñu ñëw def antithèse. Suñ paree nag, askan wi suivre, def seen synthèse bopp, xool fii dëgg féete ak fi nga xamante ne ànd nañu ak ñii ci seeni xeltu. Mais li mu ci mën a doon, xeltukat yi fii lañ leen di xaaree, maanaam su question taxawee muy actualité, ñii di xëcc jëmee nii, ñii xëcc jëmee ne, ñoom ñu taxaw indi ci ay position yu tranché, nit ñi mën a gindeeku. Li Fatou Abdou wax nag dëgg la, dëkk bi toll na fi foo xam ne gëm liñ naan xel yépp a gëlëmoon. Foofu nag la laajoon na suñu xeltukat yi leeral ñu ci lu bëri, ndax laajte yi bëri woon na, questionnement yi, point d'interrogation yi, mais amuñ ci woon ay réponses. Tey jii nag ci wàllu politique gis nañu ne ku nekk ñëwee nga boor. Ça veut dire que intellectuel day am coloration politique, ndax ñii génnee woon bee boor dañ ne woon dañuy waxal kii di Ousmane Sonko bokk ci opposition. Tey ñii génn nee nañu dañuy wax faree ci nguur gi, wane ne état bi tey jii, république bi tey la gën a taxaw et que droit bi tey lañ ko gën a mën a sàmm, maanaam état de droit. Mu wane ne coloration politique am na ci intellectuel, mais lu mu ci mën a doon, nañu nekk de bonne foi. Ñun looloon ñu ci ñor, ku ciy waxee ak boor boo mën a féetee rek, na esprit de bonne foi animé la ba nga xamante ne li ngay wax dina jëmale kanam réew mi.
Am na solo. Ñu desandi ba tey ci wàllu politique ak leader bu mouvement bu Gëm sa bopp bi nekkoon ci zone des Niayes di Bougane Gueye Dany, daal di demoon nemmeeku nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee foofu te yëngu ci wàllu bayub soble ak yu nu mel. Ginnaaw gi nag nakarlu na li nga xamante ne moom la nemmeeku foofee, bokk na ci ñàkkum chambre froide ci wàllu woowu nga xamante ne ngir ñu mën a denc seen ay produits yoo xamante ne nag dafay yàqu, di leen indil ay perte yu bare bari ci wàllu koom. Ci tournée boobee nag, Bougane Gueye Dany itam daal dinaa yëkkati waat nag jëm ci wàllub candidature am ci élection présidentielle du 2024 yu ñu dëkkmal. Ñu dem ànd ci ak kile di Nanko Bagayoko ak Mbaye Seck ci yaatal li.
Ba jogo jaaree ko Daaru Xuddoos ci zone des Niayes bi, jafe-jafe yi daanaka benn la.
Pour commencer ci commune Noto, nga dem marché bi fa nekk di marché international, amul benn magasin stockage fa nekk, waxuma laa nga naan ay chambre froide. Nga ñëw Daaru Xuddoos, amul sax marché. Nga ñëw Jogo Kasalika.
Suñu paree, li ci ëpp dañ ko doon gas di suul wala muy yàqu ci marché yi. Loolu découragé na producteurs yu bari.
Tamaate bi daal, suñu amoon chambre froide boo xamante ne bu naree yàqu ñu dugal ko ci biir, bu boobaa dina baax. Bagage bi day ñëw fii bu baax a baax, mais bagage bi à la fin day mujjee di yàqu suñuy loxo.
Saako engrais bu demee ba jël 30 000 francs, 20 000 francs, loolu métti na. Jiw pomme de terre lu mu gàtt gàtt di nga ko jëndee 14 000 francs wala 15 000 francs, te dañuy dégg dañ koy subventionné, 12 000 la war a jar, 11 000 la war a jar, mais ñun loolu lépp duñ ko gis. Soble bi rek, carotte bi fan yi noonu lañ ko doon tuuri jee, te jàpp naa ne bu ñuy jàppalee carotte bi ñu jëlee bitim réew, ñun mën nañ koo bay fii ba mu doy sëkk.
Tey baykat bi jóg def financement am, def lu war a def ba léegi mu ñor, tey nga dugal importation.
Ñëwoon nemmeeku ci baykatu lujum yi, Bougane Gueye ne nguur gi daa war a xoolaat doxalinam, gën a fullaal producteurs locaux yi nga xam ne dañ leen a bàyyi ak seen bopp.
Tey boo gisee waa Mali di dawal seeni camion di ñëw ci marché international Noto di fi jaay, waa Maroc dawal seeni camion di jaay seen supome, di jaay seen carotte, alors que ñun suñuy baykat di bay supome ci dëkk bi, di bay carotte ci dëkk bi. Bay ngir mu ñoŋ nga am production bi nga soxla, engrais moo koy def. Bu fekkee ne engrais boobu seeral nañ ko seer goo xam ne ñoom mënuñu cee jot. Et li gën a paradoxal, Mboro gii fa la phosphate bi nekk, fa la ñuy jël di ko exploiter, di yóbbu def ko engrais, doogal ñu ko delloo si ñoom, jaayaat leen ko ñoom ñi. Fii ci Noto gi ñu nekk, fii la ñuy bayee lujum ju bari, ci marché international bii lañ koy jaayee. Mais tey gouvernement bi dafa jël unité de conservation dem def ko ca Diamniadio. Bu dul cuune lan la? Un gouvernement doit être stratège, un gouvernement doit être intelligent. Fexe li soxla yi ñu am ñoom yegg ca ñoom, lijjanti leen seeni soxla ngir ñoom la ñu bëgg ñu mën koo jëfe.
Ci tournée économique bi mu amal ci zone des Niayes bi, njiitu mouvement Gëm sa bopp joxoñ baaraam lajjite yi nga xam ne gouvernement bi def na ko ci wàllu mbay mi, ndax naam suuf su nangoo ngi fi. Bougane Gueye ne li des mooy.